Ashura mooy fukkeelu fan ci Tamxarit. Am na ñu bari dañuy jàpp ne mooy benn fanu jullit yi, waaye fekk mooy weeru muharram nga xam ne moo jiitu ci atum jullit yi. Bu amee fukki fan mooy Ashura. Ashura ci arab mooy fukk, Ashura mooy fukkeel. Kon bisu neuvième jour bi comme ci la paari di lekk cere yi, comme fekk Tamxarit am na juróom-ñeenti fan. Buñ xëyee, xam nga guddi dafa jiitu bëccëg gi, kon bëccëgu neuvième jour bi bu guddi gi mooy dixième jour Tamxarit, mooy Ashura. Buñ xëyee moom la ñuy wax Ashura. Ashura boobu nag bari na yoo xam ne yuñ ci digle. Am na borom xam-xam yu bind yu bari yu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Am na ñu koy weddi nag, waaye Sëriñ Tuubaa bokk na ci ñi nga xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy digle, bind ko ci téeram yu bari. Mu ne wasbatu ashyaan fihi tunqalu xan sayyidil anami fal tastamilu. Nee na saxal nañ ay yëf ci nga xam ne ci mooy Ashura yoo xam ne dañ koy toxal jële ko ci ngeen jëmmi def, nee na ngeen koy jëfandikoo. Moom dafa saxal ne loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Am na ñu koy weddi nag, waaye 12 la yoo xam ne ci bisu Tamxarit bi ci leen ko digle. Comme guddi gi moo jiitu bëccëg gi, guddi gi ci la ñuy commencé. Ñu bari comme lixlaas yi ñuy jàng loolu ci la bokk, mooy junni xul wala ahad, ak reer yi mooy yaatal sa njaboot, loolu dem ci la bokk. Maa ngi ko commencé ci koor, mooy koor gi. Koor gi moom ñëpp maase na ne sallallahu alayhi wasallam moo ko digloon. Ak julli, mooy buñ xëyee julli yi ñuy julli, ak ñaan yi ci ñaan, ak jokk bokk, maanaam dem siyaare say mbokk, ak sangu ci bisu Ashura bi, ak saraxe, ak lewi say wex mooy dagg wey, ak tusngalu mooy lu ñuul ni def ci bët, ak seeti ku wopp, ak siyaare ji boroom xam-xam, ak ray boobu jirim, ak jàng xul walaahu junni, loolu waxoon nañ ko, ak yaatu sunu njaboot. Nee na 12 yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, ñu war ko def ci biir Ashura bi. Nee na cangaay li ngay sangu ci bisu Ashura mooy fukki fan bi day dàq jàngoro. Comme ni ngay sangoo rek, sangu lislaam benn façon sangu, comme ni ngay sangoo farata nga sangu ci yéene suñu borom dàqale jàngoro yëpp. Nee na boo sangoo ci bisu Ashura bi suñu borom da lay dàqal jàngoro yi. Tusngalu bi ne day tax doo gumba, comme tusngalu ci bisu Ashura day tere gumba. Yaatal gi ñuy yaatal suñu njaboot mooy dolli xéewal yi, def reer bu neex, mooy comme ni ko tàmbee fii ci xaada, mooy def cere yi soppi ko ba mu neex. Ne loolu dañuy yokkal suñu dund, maanaam suñu wërsëg, soxla day yokk wërsëg. 12 yooyu mu digle yépp nag, xanaa li ñuy werante mooy ndax def ko ci benn bis mooy bid'a, waaye yépp ay yëf la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Kon nag boo xam ne ñi ngi werante, ñi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, ñi ne diglewu ko, waaye mooy da ngay xool loolu est-ce que dëppoo ak sunna wala dëppoo sunna. Waaye 12 yi mu la wax yépp Yonent bi sallam bu du ci bis bi itam da koo digle, mooy loo xam ne lislaam da koo digle. Kon ginnaaw lislaam dàqu ko rek, bu ne la Yonent moo ko wax, ñi ne waxu ko, waaye leer na dëppoo na ak sunna rek, def ko wàññiwul dara. Kon ku ko man te nee na lii day faj lii, lii lay jëriñ, kon def ko wàññiwul dara. Bi ci njëkk am na hadis boo xam ne Abi Xataada la, Yàlla ko Yàlla gërëm, moo ne laajoon Yonent sallallahu alayhi wasallam woor bisu Ashura, maanaam laaj ko lañu njëriñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day kafaara at mi nga paase, maanaam bàkkaar yi nga defoon ci at mi nga paase, boo wooree bisu Ashura mooy bisu fukkeelu fan bi, suñu borom dala ko effacé. Xam nga benn fan rek nga woor ko, suñu borom effacé la at mi nga paase lépp ci bàkkaar, loolu tolloon kenn mënu ko am. Moom koor gi moom kenn wérante ko, ñëpp maase na ne hadiis yu wér la, boobu Muslim moo ko indi. Jëlwaat ni ci Ibn Abbas, Yàlla na ko Yàlla gërëm tim, Yonent salaam mu ne wax na ne bu ma fekkee déwén de danaa woor juróom-ñeenteelu fan bi. Kon nga xam ne maanaam bëccëg bi nga xam ne moo jiitu Tamxarit muy neuvième jour bi ci weeru jullit yi, Yonent salaam wax ne bu déwénee bu ma fekkee danaa woor neuvième jour bi. Avant déwén di ñëwaat rek Yonent salaam génn àdduna. Kon nag boo bëggee mottali Yonent bi yéenam yi nga xam ne yéene woon na ko, kon da ngay woor neuvième jour bi, mooy jour bi nii lekk cere yi, mooy neuvième jour bi, ak bu ñu xëyee di Ashura, bu ko dee nga woor ñaari fan. Ashura bi kenn wérante wu ci, waaye bu dee benn fan nga nar a woor rek nga woor dixième jour bi di Ashura, Moo gën nga war neuvième jour bi. Waaye koo mën na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéene woon na ko, nga mottali ko yéeneem, kon da ngay war neuvième jour bi di Taasu'a ak fukkeelu jour bi di Ashura. Kon première ndigal bi mooy koor gi moom ñëpp maase na ci. Deuxième bi nga xam ne moom lañ digle mooy jëlee na ci Usmaan ibn Affaan, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee woon na ku jàpp comme nii may jàppe nii, julli ñaari rakka yoo xam ne diiru bi muy jàpp ak bi muy julli bakkanam soxlaalu ko ci dara ci njàpp ma, ci mbir àdduna yi ak lépp lu aju, nga xam ne daal day jàpp ngir Yàlla, xelam nekk ci Yàlla, ba mu julli ñaari rakka ngir Yàlla rek. Suñu borom nee na bu ko defee lépp loo xam ne jiitewul na ko cee bàkkaar, suñu borom na ko jégal. Hadis boobu Ibnu Affaan moo ko nettali. Kon nga xam ne julli ñaari rakk kese, Yonent bi sallallahu wax ci benn dat nag, waaye comme nee na Ashura dañ ciy digle julli ay rakka, Yonent bi sallallahu nee na boo jullee ñaari rakka rek, jàpp njàpp mu sell, sa xel sa xalaat ba der ba nekk dara ci lu may Yàlla, nga julli ñaari rakka rek, suñu borom da lay jégal. Kon kay léegi comme Yonent bi sallallahu moo ko diglee, kon julli naafila, kon waxul woon na benn bis, waaye kon boo ko jullee ci Ashura tamit du wàññi dara. Comme nee na ku julli ñaari rakka rek, suñu borom jàpp ngir ni muy jàppe moom Yonent salaam, nga jàpp nu mel noonu, julli ñaari rakka rek, la nga jiital say bàkkaar lépp suñu borom dana la ko jégal. Kon kay buñ la ko digalee ci Ashura tamit, fekk Yonent bi salaam digaloon na ko. Ñetteel bi mooy jëlee ci Anas, Yàlla ko Yàlla gërëm, bu Yonent salaam loo xam ne képp koo xam ne bëgg na suñu borom talal ko ci wërsëg, maanaam yokku wërsëgam, ba pare tim bu faatoo gannaawam tim ñu koy fàttaliku tudd. Am na ñoo xam ne buñ faatoo rek pare nañ ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne buñ faatoo tim seen gannaaw ba léegi da leen tudd ak leen fàttaliku. Yonent bi salaam nee na képp koo xam ne bëgg sa wërsëg yaatu, bëgg nga tim boo faatoo tim sa gannaaw ñu lay fàttaliku ak di la ñaanal, del jokk sa mbokk. Kon kay jokk mbokk gi nii digg ci Ashura, Yonent bi salaam digle woon na ko bu yàgg. Hadis boobu Buxaari moo ko indi, muy hadis bu wér. Ñeenteel bi digle ci itam ci Ashura, jëleen ci Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ne war na ci bépp jullit muy sangu ci ay bis gi benn fan boo xam ne day raxas yaram yëpp, raxas bopp. Kon bu ne diglee cangaay ci Ashura, fekk Yonent bi salaam moo la ko njëkkoon digle, nee na jullit bu ne war na ci semaine bi mu sangu ci sangu boo xam ne day sangu ba pare sangu du yem ci yaramam rek, waaye daa raxasaal boppam. Kon ko Yonent bi salaam moo digle cangaay li, donte waxul ne bisu Ashura comme ñi am na ñu koy weddi itam, waaye comme digle na ne jullit bi ne war sangu semaine war na cee sangu rek, comme digal na ci Ashura itam mën nga koo def, wàññiwul dara. Ndigal yooyu fekk Yonent bi salaam moo la ko digle. Hadis boobu Buxaari, Muslim ñëpp indi nañ ko. Juróomeel ba jëlee na ci Anas, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent salaam nee na sarax day fekk day fay merom suñu borom te lay fegal deegu ñaaw. Kon képp kuy saraxe, sarax yooyu day tax suñu borom bu meroon sarax boobu da koy giifal te dana la musal ci deegu ñaaw. Kon kay bu la digalee ci Ashura saraxe, fekk na fi Yonent bi salaam digaloon na ko bu yàgg, ndax loo xam ne day fay merom suñu borom te boo léegi itam yow xëy am ca tàngaay wa kenn ku ne sa keroog sarax ca ngay kerlu. Kon kay sarax lu baax la, bu la ko digalee ci Ashura fekk Yonent bi salaam moo la ko digle. Hadis boobu Tirmisi moo ko génne. Juróom benneel ba jël na ci Ibn Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, muy yenn solo waxoon na ne am na juróom yoo xam ne dafa bokk ci sàmm taar bi nga xam ne moom la suñu borom bind doomu aadama, maanaam suñu borom suñu doomu aadama dafa ko bind mu amub taar. Am na juróom yoo xam ne nag day gën a feeñal taaru doomu aadama bi. Ba ci njëkk mooy xaraf, li ñuy wax xaraf. Loolu lu ñuy def la pour mu gën a taaral, gën a taaru doomu aadama bi. Ba ci des mooy watam naq, mooy ñaareel ba. Ba ci des mooy wat ab naanu, maanaam kawar yi tiim sa gimiñ gi ci kaw nga koy jemp, yooyu mooy. Ba ci des mooy lewi say we, dagg say we. Ba ci des mooy wat sa kawari poqtaan. Yooyu Buxaari, Muslim bi indi. Kon léegi lewi ko say we boobu nga xam ne digal nañ ci Ashura, fekk yoon sala moo la ko ñu ko digle, ndax moo ne bokk na juróom yi xam ne day feeñal yokku taaru doomu aadama. Kon lewi ko dagg say we, Yonent bi salaam moo ko digle woon. Kon bu diglee ci Ashura tam fekk na Yonent bi salaam digaloon na ko ba pare. Juróom-ñaar bi mooy tusngalu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne dee leen tusngalu, ndax tusngal day leeral ay bët, ba pare day tax sa karaw tim, sa karaw day sax, day saxal karaw. Kon Yonent sallallahu alayhi wasallam moo digle tusngalu. Hadis boobu Ibnu Abbas moo génne, Tirmisi moo ko nettali. Nee na tusngal maanaam sab gis nii, sab gisin da koy leeral, da koy rafetal.
Te leeru bët gi itam da koy yokk, ba pare day tax sa karaw day gën a rafet, day sax. Kon koy tusngal du la ko digale ci Ashura, fekk Yonent bi sallam moo la ko digaloon bu yàgg. Juróom-ñetteel ba, jël ci Sawbaan, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne benn ab jullit bu seetee mbokkum jullit bu maanaam bu tawat mu dem seeti ko, du denc nekk ci ay Sàll ci àjjana ba keroog muy dellu. Nga xam ne ab jullit bu seetee mbokkum jullit mu tawat rek, ma nga mel ne ma ngi ci sàlli àjjana ca benn Sàll ba keroog muy dellu si waat. Kon kay seeti sa mbokkum jullitim Yonent sallam moo ko digle woon. Kon bu la ko diglee ci Ashura tam fekk na Yonent bi sallam digaloon na ko ba pare. Kon képp koo xam ne sa seete nga sa mbokkum jullit mu tawat rek, yaa ngi ci saali àjjana ba keroog ngay delluwaat. Hadis boobu Muslim moo ko génnee. Juróom-ñeenteel ba, jëlee ci Seydina Ali, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent bi sallam waxoon na ne way ragal Yàlla yi ay sang lañ, fuqahaa yi mooy ñi dégg fiq ñooy wommat nit ñi. Nee na toog ak ñoom nag ak jaamu Yàlla la. Di toog ak muttaquna mooy way ragal Yàlla yi ak ñi dégg fiq yi nga toog ak ñoom, Seydina Ali ne ak jaamu Yàlla la. Kon kay Ashura bu la waxee ne demal siyaare ji borom xam-xam, comme Yonent bi sallam nee na toog ak ñoom ak jaamu Yàlla la, kon kay siyaare ji leen ci bisu Ashura tamit ak jaamu Yàlla la. Kon loolu fekk Yonent bi sallam moo digalu na ko bu yàgg. Fukkeel ba, jëlee na ci Abi Umaamata, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne képp koo xam ne raay na boppu jirim te ba mu koy raay raayu ko lu may ngir Yàlla, bépp kawar boo xam ne loxoom romb na ko dañ ko koy bindal ay yiw. Nga xam ne boo jëlee sa loxo raay boppu jirim def ko ngir Yàlla rek ak ñeewante ko, bépp karaw, xam mooy doomu aadama day bari karaw, karaw bépp boo xam ne sa loxo laal na ko rek dañ koy def ay yiw. Waaw, léegi yiw yu bari woowu comme Yonent sallam waxoon na ko, digale na ko bu yàgg, ñu ne def ko ci Tamxarit, boo ko defee tim kay fekk Yonent bi sallam digaloon na ko bu yàgg, ay tuyaaba la rek. Fukkeel ba ak benn, hadis boobu ñu génn Ahmad moo ko solo. Fukkeel ba ak benn, Abu Saïd nee na genn góor dafa déggoon genn góor, maanaam xëy na muy naafila guddi, muy jàng xulwalaaw di ko baamu rek, nga xam ne ba buy julli daal ci niñ ko mën a waxee, buy naafila ay xulwalaaw lay tar rek, gannaaw faatee def ay xulwalaaw xulwalaaw di ko baamu. Ba góor ko déggoon na xëyee ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko nettali, maanaam na xëy na ba mu koy nettali Yonent bi daal daa xeeboon li waa ji doon def, xanaa daa bëggoon buy naafila guddi daal mu xanaa muy tari saar yu guddi yaag nangam nangam, xëy na moom loolu la xelam jàppoon. Waaye ba mu ko waxee Yonent bi sallam nettali ko daal ne ko daal am na waa joo xam daal man dama koo dégg ci guddi gi daal muy jàng fa xulwa laa di ko baamu di ko ba di ko am. Yonent bi sallam dafa giñ ne giñ naa ci nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxo mooy Yàlla, loolee mu doon jàng mooy xulwa laa day tolloog ceerub Alxuraan. Maanaam Alxuraan boo ko séddalu ñetti xaaj, boo jàngee xul wala ahad jàng benn xaaj ba, kon boo jàngee ñetti xul wala ahad wàcc nga kaamil. Xoolal yi wutal noonu, ñetti xul wala day weccub kaamil. Waaye léegi ñu ne la Ashura jàng yu junni Ixlaas, loolu ñaata kaamil la? Jàng 333 kaamil ci génn guddi. Te ni sallallahu wax na Alxuraan boo ko jàng araf wu ne dana ciy bindal fukki tuyaaba. Waaye xoolal lu toll noonu, léegi yow guddi gi nga jàng 333 kaamil, te nee na ko alif laam mi wax ko dane alif araf la, laam araf la, miim araf la. Léegi xul walaa boo ko jàngee ñaata araf la ak ñaata yiw lañu ci fay, nga jàng ci guddi gi junni Lixlaas, loolu yiwoo ñaata la toll. Kon kay bu ne la waxee Ashura jàng ci junni Lixlaas, fekk Yonent sala moo la ko digaloon bu yàgg, ndax comme nee na ñetti Lixlaas kaamil la, kon kay jàng ko ay tuyaaba ju bari la. Hadis boobu Muslim moo ko génne. Fukkeel beeg ñaar ci ndigal yi, Saïd ibn Xudri, Yàlla na ko Yàlla gërëm, wax na ne Yonent sala wax na ne képp koo xam ne yaatal na ak njabootam ci bisu Ashura, Yàlla dana ko yaatal wërsëgam ci diiru at mi lépp. Kon képp koo bëgg nga xam ne bëgg nga at mi lépp suñu borom di la yaatal sa wërsëg, bisu Ashura boobu yaatal sa njaboot. Maanaam loolu moom daa ñu bari ñu ngi koy def, mooy cere yu ñuy togg yu neex yi ñu togg ci bisu Ashura. Képp koo xam ne def nga ko te Yàlla tax rek, at mi lépp suñu borom day yokk sa wërsëg. Hadis boobu Tabaraani yi moo ko génn ak Bayhaqi yi. Kon nga xam ne léegi boobu moom ñu bari nangu nañ ko. Kon nga xam ne 12 yi mu lay dig lépp ci Ashura fekk ndigal yoo xam ne Yonent bi salaam moo ko digaloon bu yàgg. Xëy na kay li ñuy werante mooy ndax boole ko def koy tànn benn bis rek di ko ci def, loolu mooy bidaa bi wala nekkul bidaa. Waaye benn bu ne boo ko beree benn bu ne lépp Yonent bi salaam digle na ko. Kon hadis boo yooyu nga xam ne Am na borom xam-xam yu baree bari yu bind na wér na, am na ñoo xam ne nee na ay bidaa la, waaye lépp benn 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 bu ne boo ko seetee yonent salaam digle woon na ko. Te Sëriñ Tuubaa nag dafa bokk ci ñi nga xam ne dafa gëm ne dafa wax ne yonent salaam moo ko digle, moom ci ñooñu la bokk. Kon moo te tim nee na tim di leen ko jëfandikoo ba pare dafa wax ne yonent moo ko digle te yéen tim di leen ko jëfandikoo, maanaam jox na ndigal ci ñu jëfandikoo 12 yooyu. Kon képp koo xam ne mën nga 12 yooyu rek nga def ko ci bisu Tamxarit du wàññiwul dara. Am na tamit ñu ci def yoo xam ne dañ koy tere. Kon dañoo war a séparer yi nga xam ne digle nañ ko, ñu koy wax ne ñu mu leer, yi nga xam ne dañ koo tere ñu wax ko mu leer. Bokk na ci yin tere mooy ni ñuy defee taajaboon. Taajaboon cosaan la, mooy bu njëkk dongay daara yi ñoo ko daan def. Ndax boo déggee baat bi taajaboon dañ koy yàq, waaye at taajaboon mooy ndax da ngeen yéemu, loolu lañ ci daan jublu. Maanaam dañ daan ñëw di waar nit ñi ndax da ngeen yéemu. Ñu ne Abdul Jàmbaar, léegi dañ koy yàq waaye Abdul Jabbaar, maanaam jaamu bi Yàlla mi notaakon bi, noonu lañ koy indee. Malaayika la day ñëw fekk ñu ne comme dañ lay waar, fekk ne laaj la ne ndax julli nga, ndax woor nga, ndax natt nga asaga, yooyu boo ko defee ñu ne ñu yóbbu la àjjana. Bu la laajaatee ndax julli nga, ndax woor nga, ndax natt nga asaga, ñu déedéet, ñu yóbbu ko sawara. Bu njëkk loolu la waar nit ñi leen xupp, bu ko dee ñu leen di sarax ak sóoru naj mi ñu koy neexantal naan wa naj mi jee Isa hawa jee maa dalla jee saahibukum jee, yooyu dañ ko daan def. Alxuraan nga xam ne saar Alxuraan, sóoru naj mi sóoru Alxuraan la. Waaye léegi bu njëkk noonu lañ def na boo ñu leen di sarax ñuy dem, nga xam ne kon dawoon ci def dara lu xaram, ndax di waaraat nit ñi di wax ku def lu baax ba la nga def àjjana, ku def lu bon nga dem sawara, loolu koy lu baax la. Di jàng Alxuraan di ko neex lu ñu leen sarax, loolu moo doon cosaanu taajaboon. Nga xam ne taajaboon lu ñuy def la, waaye aada la yoo xam ne dañ ko fekkoon aada ju baax la, waaye nit ñi dañ ko wëlbati ba ne ñu koy defee léegi nag baaxatul. Mooy góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, te loolu dafa xaraam. Li ci des mooy topp ci këri jàmbur yi di tooñ, di fëgg këri jàmbur yi ak ay yàq ak a sàcc, kon yooyu dafa xaraam. Kon loolu ñu ci def nga xam ne taajaboon soppi nañ ko ba mu xaraam, loolu la ñu war a wax ne baaxul, ngir ñëpp marché ji mën ko bàyyi. Am na hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko génne, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na góor guy sol yére jigéen wala jigéen guy sol yére góor. Rëbb na mooy su Yonent bi salaam ñaan na yal na Yàlla sori yërmandeem ci góor goo xam ne day sol yére jigéen wala jigéen joo xam ne day sol yére góor. Kon sol yére góor guy sol yére jigéen dafa xaraam, jigéen guy sol yére góor dafa xaraam. Yonent bi salaam rëbb na ne Yàlla na suñu borom sol yërmande ci ñooñu. Kon ñaan Yonent bi salaam ku ne war na koy moytu. Kon loolu ñi nga xam ne dafa xaraam ñu war ko bàyyi. Hadis bu Abu Daawud moo ko génne. Ba léegi beneen bi mooy tooñ. Jëlee na ci Abdullah ibn Amr ibn Haas, mu jëlee ci Yonent bi salaam mu ne ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci ay làmmiñam ak ay loxoom. Kon ab jullit sëñul làmmiñam mu ciy tooñ moroom jullitam wala loxoom, kon tooñ dafa baaxul. Mu ne ki gàddaay tim, gàddaay dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa gàddaay lu Yàlla tere. Kon ñooñu ni ñu koy defee ci taajaboon yi di tooñ, ab jullit amul sañ-sañu tooñ. Kon bàyyi itam comme dañoo tere sol góor guy sol yëre jigéen ñu tere la ko, gàddaay dëgg-dëgg mooy nga bàyyi loolu ñu la tere def li nga li digal. Hadis boobu ñëpp ci dëppoo, awar Muslim indi nañ ko. Muslim doole ci ne bépp jullit lépp jullitam moroom jullit dafa xaraam ab deram ak deretam ak alalam. Ab jullit amul sañ-sañu lépp loo xam ne mbokkum jullitam la dafa xaraam ci moom. Sëñ te génne deretam, sëñ te yàqu deram, sëñ te yàq alalam. Hadis boobu Muslim moo ko indi. Kon nga xam ne tooñ moom mësta baax ci benn jamono, rawatina nag bis boo xam ne nag nit ñi dañ koy màggal di ci def lu baax, nga yow nga ciy tooñ, ay bàkkaar yu bari nga ciy jëlee. Kon yooyu la waroon ko mën a gën a leeral ba nit ñi xam ne lii ñi am na yu bari sax yu daan def yoo xam ne tamit ay aada la, ñu bari sax defatuñ ko, ay këpp buñ reeree ba pare këpp bool bi jalub jal di këpp di ñaan, yooyu sax ñu bari bàyyi nañ ko. Yooyu ay aada loon yoo xam ne daanaka moom ñi xamutoon ñëw, waaye léegi daal ñu bari bàyyi nañ ko. Ba ci des lu ci bari daan def di tusngalu buñ xëyee ci jant bi ñuy xool, bu ko defee boo xoolee jant bi ci jamonoy tàngaay yooyu couleur yooyu muy génne ñu naan Fatimatu mooy weer ay yére, ñu koy xool, yooyu ñu bari ay njuumte la woon, waaye lu bari bàyyi nañ ko. Kon ñoo xàmmee daal liñ ci war a def ci lu baax, ñëpp maase na ci lii lu baax la. Liñ yi nga xam ne ñi koy def ci baaxul, ñu wax ne lii baaxul, ñu mën ko bàyyi. Kon loolu moo ñëwoon ci 12 yooyu. Ba léegi bisu Ashura dafa bis am bis boo xam ne historique la, dafa bari yoo xam ne suñu borom daana ko ci xewal ci bisu Ashura. Kon mooy bisub njéggal la ak bisub tuub.
Ndax ci bisu Ashura boobu muy fukkeelu fan ci tamxarit, moom bi ñuy wax tamxarit, ay mbir yu xew la yu bari yoo xam ne.